Rahmaan rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin al madani al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission bii ñu leen baaxoo amalal, mu di Yóbbalu Koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ñu gën a kàttanal, gën ñoo tawfiiqal ba ni ñu ko bëggee suñ Borom defaree nu ko nu kawe su njort. Tey nag ñu am ñu nekk ci 26eelu fan ci chahru Ramadan al mubarak, nekkoon di waxtaan ak yéen ci histoire Seydina Xuseyn, ci xew-xew bii xewoon Karbala. Tey nag ñu toll woon ci fi nga xamee ni gone yu jàmbaare yi rey nañu leen ca Karbala. Ñu tolloon ci 17 personnes, ñëpp di ay gone, di ay jàmbaar. Ka ca jiitu di Abbas, comme ni leen ko waxee, moom mu def fi njàmbaar gu amul morom, njàmbaar gu doy waar doy waar. Bañ ca paree Abdullahi doomi Abdullah ñëw, bañ ca paree Jaafar ñëw, Omar ñëw, Ousmane ñëw, te ñoom ñii ñëpp ay mbokki Seydina Xuseyn lañ, asafla mbokki Xasan lañu, min Ali, mbokki Xasan min Ali. Xasan ci jëm boppam mi nga xam ne mag la ci Xuseyn wala rakk. Juróom yi yépp, Abbas, Abdullah, Jaafar, Omar, Ousmane, ñoom ñépp di juróom ñoo xamee ne si ni ay frère lañu ci Xasan doomu Ali. Seen yaay nag mooy Ummul Banin. Ummul Banin mooy seen wayjur wu jigéen. Wa minhum, bokk na ca ba tey Abu Bakrin ak Omar, ñoom ay doomu Seydina Ali lañ. Abu Bakar ak Omar doomu Seydina Ali lañ. Seen yaay mooy Layla, wa ummuhum Layla. Waaw, bokk na ci it Abdullah ak Ali, ñooñu doom lañ ci Seydina Xuseyn. Abdullah ak Ali al Akbar moomu tuddoon, doom lañ ci Seydina Xuseyn. Bokk na ci aydan Muhammad ak Qasim, ñoom it doomi Xasan lañu, Seydina Xasan mi nga xam ne mooy mbokkum Seydina Xuseyn. Bokk na ci ba tey Muhammad ak Awna. Muhammad ak Awna ay doomi Abdallah ibnu Jaafar lañ, kon ñu ay sëti Jaafar lañ ibnu Abi Talib. Waaw, Jaafar boobu mooy mbokkum Seydina Ali. Jaafar doomi Abi Talib la, kon rakk la wala mag ci Seydina Ali ibnu Abi Talib. Bokk na ci it Abdallah, Jaafar, Abdurahman doomi Aqil lañu. Doomi Aqil kon ñoo ñan la? Ñooñu kon ay frère lañ ci Muslim ibnu Aqil, Muslim bi ñu yebaloon muy jiite jàkka ja. Aqil moom doomu Abu Talib la. Kon boo xoolee maanaam Muslim ci jëm boppam ak Seydina Xuseyn, kon nan lañ bokke? Ndax Ali doomu Abu Talib la, Aqil doomu Abu Talib la. Kon Muslim ak Seydina Xuseyn ak mag ak rakk lañ, parce que seen ñaari baay yi ñoo bokk benn baay. Aqil ak Ali ñoom seen baay mooy Abu Talib bii bi nga xam ne moo yar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, mbokkum Seydina Ali. Bokk na ci xale yaat Aqil ibnu Jaafar ibnu Abi Talib. Maanaam boo xoolee daanaka day mel ni maanaam njaboot gi ku ci juddu rek dañ lay delloowaat ci njaboot gi. Moo tax ngay dégg ay Aqil yu bari, wala ngay dégg ay Muslim yu bari, wala ngay dégg ay Xuseyn yu bari, wala ay Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay Abu Bakrin, ay Omar. Dañ doon delloo rek ci njaboot gi. Waaw, kon Aqil bokk na ca boo xam ne doomu Jaafar la. Jaafar amaat doom bu pay tuddee ko baayam. Waaw, mu ngoog sax la tuddee ko maana maggi baayam wala rakki baayam. Gaa ñii nag juróom-ñaar, ñu ngi toll ci 17 xale yu ndaw yi, ñëpp bokk ci Hachim. Waaw, mu ngoog ñu denc leen, waaye ba mu des Abbas nag, ñu denc leen ci ca barab booba ba mu des Abbas. Wala sax la dañu leen jël ñoom ñëpp yóbbu leen, waaye Abbas kese lañ ci rob, denc ko ci barab bi mu faatoo, fi mawdii maqtalihi, fi mu faatoo foofu lañ ko suul. Fan la? Tariq al Ghadiriya. Ghadiriya maanaam place la bu fa nekk, yaakaar naa ci ginnaaw dégg nañ bu baax a baax ndax Seydina Xuseyn bi muy ñëw am na fu mu campé woon fu tudd Ghadiriya, foofu lañ denc Seydina Abbas mile. Yal na Yàlla defal ñu tawfiix ñu dem fa ba xooli fa mu nekk.
Waaw, ak képp ku ko bëgg a ziyaar ndax mat naa ziyaar ndax njàmbaar gi. Waaw, te xabroom siiw na nag, siiw na lool, siiw na lool. Nit ñaa ngi dem di ko ziyaare yi. Maanaam dafa am ñoo xam ne si ni seen xabru da nga koy xam, am na ñoo xam ne seen xabru doo ko xam. Waaw, wa xabruhu zahir, xabru bu boo demee rek am na di nga gis fa mu nekk. Ña ci des nag xëy na mën na am seen xabru du leer lool lool lool. Waaye mbokkam yi ñu tudd ci ginnaawam tamit, képp ku bëgg ziyaare leen mën ngeen a ziyaar. Waaw, da ngay dem rek ci xabru Seydina Xuseyn. Boo demee xabru Seydina Xuseyn, ñoom it seen xabru maanaam leer na. Boo demee da nga leen fekk ca seen wet, ci wetu Xuseyn lañ ko denc. Mbokkam yooyu ñu fi tudd nga xam ne mooy juróom-ñaar kii ñooñu, maanaam mbokkam yooyu 17 yooyu la. Waaw, mu ngoog. Kon ku bëgg a ziyaar ñooñu ñëpp da ngay dem ci xabru Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu. Gaayam yi nga xamee ni astafirullah, ay mbokkam la wax, la bëgg a wax, ay mbokkam mooy mbokkam yu jigéen ñi. Léegi nag gaay ñi nga xam ni dañoo martyr comme moom, ñoom it dañ leen denc ci wetam moom Seydina Xuseyn. Am nañ ay bàmmeel yoo xamee ni si nii ku fa dem di nga ko gis. Voilà, radiyallahu anhum wa radu anhu. Waaw, Xuseyn nag bi nga xamee ni xeex na ba toll foofu, dafa xool ndijoor, gisul ku koy dimbali ndax ñim àndaloon ñëpp rey nañ leen. Mu xool càmmoñ, gisul kenn, gisul ku koy dimbali, gisul ku koy mën a ku ko sax mën a consoler ci benn mbir. Waaw, maanaam mu toll ci diggante bu xat, diggante bu metti moom Seydina Xuseyn. Ndax li gën a metti, maanaam xare bi njëkk a metti rek mooy ñàkk ñi nga àndaloon. Loolu dafa metti, dafa metti, dafa metti. Waaw, mu des nag wéet, jaaxle lool. Fa rafaa rasahu ila sama, mu commencé nag yëkkati loxoom jàkkaarloog suñu borom di ko ñaan: Allahumma, allahumma innaka tara ma sana'u fa baka. Ne Yàlla, gis nga li ñu def. La jibar ya waxoon: innama sana'u kaydu saaxirin wala yuflixu saaxiru xaysu ata. Astaghfirullah, maanaam waxi suñu borom ca njibar ya, gis nga la ñu def ak njibar la, te wala yuflixu saaxiru xaysu ata. Waaye Sidna Xuseyn nee na ko: allahumma innaka tara ma sana'u, rey nañ ñi ma àndaloon ñépp, ya rabbi la tatrukuni waxidan bayna unaasin adharu ljuxuuda wa sayyaruuna baynahum abida yardawna fi afaalihim yazida wa kullu saxsin qad mada shahida mujandalan fi damihi farida. Sidna Xuseyn nee na: Yàlla, bu ma bàyyi mukk ma wet ci diggante ñi nga xamee ni si ni seenu weddi ñépp a ko xam, fesal nañ ko ba mu fes, rey nañ sama ñépp, ñu mujj def ñu ay jaam, te ka leen dimbali ci seen jëf ja di Yazid. Waaw, te it ñoom gëm nañ ni seen jëf jooju ñu doon jëf ak dolleeku la ci ñoom. Loolu it di dul day waar. Képp ku jàll ci ñii ñu rey dafa shahid, ma ngay naan ci ay deretam, ma ngay xuus ca deretam, faridan di aji wéet foofa. Waaye nag wéetuñu ndax yaa nga fa. Dal dugg ci xayma ba, dal ni ko: yaa uxti, yaa Zeynab, naawiliini wala di saxiir, naawiliini wala di saxiir xatta waddiahu. Seydina Xuseyn benn doom kott la dese bu ndaw. Ma ngay wax Zeynab nan ko: yow Zeynab, sëram boobu, jot li ma sama doom ma tàgg ko. Zeynab ni ko: kii dey mooy sa doom ji nga xamee ni diirub 3 fan a ngi nii lam yazuqil ma, naanul ndox mukk, gémmiñam gi ndox dugg ci. Xanaa doo dem ci noon yi nga sàkkul ko mu naan, donte sax benn guux ndox la. Seydina Xuseyn, Zeynab daal di koy jottali wax jooju, daal ko koy jox, mu daal di koy fóon, daal di koy accolade, enlacé wu ci moom, di wëlbati loxo yi ngir mar wu tar ci doomam ju ndaw jooju. Daal di rek wuti noon yi ngir bëgg ñu may ko ndox. Daal di wax noon yi ni leen: laqad qataltumuni.
Daal di leen di wax ni rey ngeen ñëpp ba mu des kii. Walam yabqa gayra hada wa laysa lakin alayhi thaarun wa huwa yataladda atashan. Ñu ne ñi ma àndaloon ñëpp rey ngeen leen ba mu des kii nga xam ne xale bu ndaw la, day nàmp, te jamono boobu mi ngi tàkk, dënn baa ngi tàkk ngir aw mar. Fasmahu li bi shurbati ma fa baynama huwa yuxaatibuhum wa ida bi sahmin masmum min fajirin waqaa fi naxri fa dabaxahu. Seydina Xuseyn bi muy wax ak ñoom ngir bëgg ñu may ko ndox, di wax leen ni leen may leen ma ndox ma jox xale bii mu naan. Fi muy waxee rek lañ jël benn fet dal di koy diir ba mu yegg fañ ko war a diir, ñu dóor ko ci dënnu xale bi mu dal di faatu. Waajuram di Seydina Xuseynu dékk deret ji ci loxoom, man allahumma inni ushhiduka ala haulaai alqawm. Thumma rajaa wa dafaahu li ummi Kulthum al kubra. Dan ni yow sunu borom seede ma ci nit ñi, dal di dellu ci xayma bi, dal di koy jox Ummu Kalthum rakkam joojule. Ummu Kalsum daal di koy alancé ci dënnam, daal di koy taf ci dënnam, daal di jooy. Ñoom ñëpp ñu jooy, malaikatu sama ñoom ñëpp ñu daal di jooy. Umu Kulsum commencé di way ni lahfa qalbi ala saghiri dhaami fatamathu sihaamu qabla alfitaami garra gururuhu bi damihi wa huwa tiflu lahfa qalbi alayhi fi kulli aami ahraqu qalba walidayhi alayhi wa ramawhu bi nablihi wa intiqaami xaakimun bayna al ilahu jamian wa ladaya alxasru inda fasli alxisaami lahfa qalbi ala saghiri daami. Sayidatuna Ummu Kulthum moo wax wax jii ni maa ngi jooy mettit ak xol bu tàkk sagrin ci xale bii di nàmp. Xale bii heure bi da ko waroon a fekk ci woy juram mu di ko nàmpal, waaye fett gaa ko mujj feral ba jóge ca noon ya. Maanaam war nañ ko, war nañ xale bi te fekk boobu xale la. Lahfa qalbi alayhi fi kulli aami. Am na métit boo xam du mas a jeex, du mas a arrêté mukk. Nee na kii chaque année dinaa ko jooy, wala du mas a jug ci man, waxin la. Lakk nañ xolu waajuram, sànni ko fett wii nga xamee ni si ni mbugal kese la. Waaye nag Yàlla dina àtte suñu diggante. Waaw, wala dal xasri buñ ñëwee ca bisu pang ba, bisu faslul xisaam, diggante bis ba ñuy àtte ñaari xuloo ya, bis boobu des na ko àtte. Bi loolu amee nag Xuseyna daal di tàggu jigéen ñi, ma ngay jooy mbokkam ma Zeynab Kubra daal di ñëw wax ko ni ko duma jooy, Yàlla doy nañu sëkk, Yàlla doy nañu sëkk. Waaw, astaghfirullah. Wala mbokk mi moo doon jooy, mbokk mi moo doon jooy, mu ni ko lu tee ba duma jooy, te maana ci diir bu gàtt ñu ngi lay war a jël yóbbu la, maana ci nga war a dugg ci sa biir noonu. Daal mu daal di woo Umu Kalsum ni ko yaa Umu Kalsum, yaa Ruqayyata, yaa Atika, yaa Sakinata, alaykunna minni salaam. Seydina Xuseyn mooy wax yaa Atika, yaa Sakina, yaa Ruqayyata, yaa Umu Kalsum, alaykunna minni salaam. Umu Kalsum ni ko yaa axi istaslamta lil mawti, fa qaal kayfa astaslimu wa nafsi biyadi gayri, falamma sami'atuhu sakina waqa'at sawtaha bilbuka aw rafa'at sawtaha bilbuka wa naxiibi, fa inda dalika baka alxuseyn wa ja'ala yaqul. Bi mu tàggoo jigéen ñi alaykunna minni salaam, Umu Kalsum ni ko yow sama mbokk, Yow sama mag Xuseyn, yow de da nga soumettre sa bopp dee. Mu ni ko naka laay def ba duma soumettre sama bopp? Sama bakkan moom ma ko, keneen a ko moom, muy sun borom subhanahu wa taala. Bi nga xamee ne Sakina dégg na wax jooju, dal di commencé yuuxu di jooy, di yëkkat, jooy ba yëkkat. An naxiib mooy jooy ba yëkkat. Waaye loolu dafa jooyloo Seydina Xuseyn. Am na loo xam ne kenn mënu koo résister, kenn mënu ko. Daal di wax ni sa yatuulu baadi yaa sakinu faaani minka albukaaw ida alxamaamu daaani ximaamu daaani laa taxriqi qalbi bi damcika xasratan ma daama minni ruuxu fi ljismaani fa ida qutiltu fa bacda abki billadi taati bihi yaa xayrata niswaani fabki wa quuli yaa qatilan qad mada ajalan ala shatti alfuraati wa aani fabki wa quuli adrikini bacdama kaanat tuzaczicu minhu bil arkaani faqad kuntu aamalu in aciisu zulmahu abadan min al ayaami ma yarcaani adni ilayna ya sakinu aajilan xatta awdacaki wadaa alfaani udni ilayna ya sakinatu aajilan xatta awdacaki wadaa alfaani usika bilwaladi sagiiri wa bacdahu al aalu wal aytaamu wal jiraani fa ida qutiltu fala tashqi mizaran aydan wala tadaci thubuura hawaani lakin sabran ya sakinatu fi lfada lakin sabran ya sakinatu fi lqada ha nahnu ahla sabri wal ixsaani li uswatun bi abi wa jaddi wa ixwati axadu xuquqahum banu tuxyaani. Seydina Xuseyn way way yooyu di tàggu Sakina, di tàggu mbokk yi ak jigéen ñi, nee na ginnaaw bu ma fi jógee jooy dina bari, ginnaaw bu ma fi jógee jooy dina bari, ndax dee moom munta ñàkk. Dal di wax Sakina ni ko bu lakk sama xol ci sa rangoñ yi. Am na fooy toll bu nit ñi dee jooy, jooy yi ñuy jooy moo lay jooyloo, loolu dëgër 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 dëgër. Ma ngay wax Sakina ni ko bu lakk sama xol bi, waaw, sama xol bi mën naa lakk li fekk ruux gi mi ngi ci biir yaram bi, ndax lii tàggoo dee moo gën a metti dee. Waaw, maana buñ ma rayee ginnaaw ba lay gën a mën a jooy ci li nga xamee ni si nii xew na nii. Di ko wax ni ko yow yaa xiiratan niswaan, yow mi gën ci jigéen ñi, ni ko nag jooyal te nga wax ni yow xatil aji rey ji nga xam ni wéy nga, ñu rey la ci chattal furaat. Jooyal nga wax, jooyal nga wax ni dab nañ ko ginnaaw bi nga xamee ni si ni ponk ya wéy na. Waaw, man de doon naa am espoir di mébét di dund ci yenn fan yi, waaye nag jige sil yow Sakina ci lu gaaw ba ma tàggu la tàggu widaa alfaani, tàggu goo xamee ni si ni doom tàggu maanaam mooy final bi. Maa ngi lay dénk nag, maa ngi lay dénk xale yu ndaw yi. Seydina Xuseyn mooy wax, dénk naa la xale yu ndaw yi ginnaaw ba, dénk naa la jirim yi, dénk naa la mbokk yi, dénk naa la dëkkandoo yi. Ndeysaan, muy lu ama am solo, muy lu am solo. Seydina Xuseyn bi mu tolloo fii, xam naa ni day mu nga waxtu wi moo ñu xoj, waaye incha allah suba rek ci kàttanu Yàlla ñu waxtaan ci suite bi. Seydina Xuseyn ma nga toll ci jotaay bu doy waar, fas yéene tàggoo ngir dem ci xadratul mawt. Kon nag waxtu wi xoj nañu. In uridu ila lislaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.